As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala rasuli al amin sayidina wa mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahabatihi alghurri almayamin wa man ihtada bi hadihim ila yawmi ddin. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi ci téereb sëriñ bi nga xam ne moom la ñuy wax Masaalikul Jinaan. Ñu nekk ci ñaareelu darsu bi. Sëriñ bi dafa wax ne: wa baadu fa tawxiidu lil xismayni munxasimun fa saara tawxiidayni. Wa baadu, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi alayhi salaatu wassalaamu. Waaw gi dafa amee maanaam amma, amma amee maanaam mahma, maanaam mahma yaku min shay'in fa aqulu baadu, gannaaw ba ma sante Yàlla, julli ci yonente bi alayhi salaatu wassalaamu, fa tawxiidu lil xismayni. Dafa wax ne wa baadu, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, fa tawxiidu, tawxiid munxasimun aji séddalikoo la, lil xismayni ñeel ñaari xaaj. Nga xam ne fasaara kon day mujj tawxiidayni doon ñaari tawxiid. Fa awalun, bu njëkk ba nag, takallumun mooy tawxiid boo xam ne wax lay tegtale, mooy ilmul kalaam. Wasaani, ñaareel ba, taarufun moo de ak xam. Laa tunkiran, bul weddi mukk bayaan yi samak leeral. Dafa wax ne tawxiid de dafay séddalikoo ci ñaari xaaj. Nga xam ne kon niñ ko mën a tënkee rek, ñaari tawxiid moo am. Bu njëkk ba tawxiidu takallum, mel ne ki xam melaw yi nga xam ne moo sax ci suñ boroom ak ya jomb ci ñoom ci moom ak ya dagan ci moom. Xam it yi nga xam ne mooy melaw yi nga xam ne yu sax la ci yonente yi ak yi jomb ci ñoom ak yi nga xam ne dafa araam ci ñoom. Loolu mooy tawxiidu takallum, noonu xam àtte yooyu. Wasaani, ñaareel ba, taarufun moo di ak xam. Laa tunkiran bayaan yi, maanaam ñaareelu tawxiid bi mooy xam bu baax a baax a baax li nga xam ne mooy tax nga maneek sa boroom subhaanahu wa taala. Ñaareel bi it xam it yi nga xam ne mooy tee nga maneek moom ba tax nga mën koo moytu. Loolu nag bu njëkk bi moom dana ko wax léegi, yomb na lool ba ci ki nga xam ne xam na àtte yi ak ki ko xamut, wuute yi daanaka dese naa sori lool. Ndax même ki ko xamut te gëm na Yàlla, gëm na Yàlla waaye xamut àtte yooyu, waaye kee xam na ko, même kii ko xamut nii boo ko leeraloon mu xam ko léegi te gëm ko ni ko koy gëm kee gëmee. Kon dafay mel ne kon ñoom ñaar seen différence soreewu ci lool. Fi ñuy rawante daal mooy tawxiid boo xam ne taaruf lay doon. Loolu nag tawxiidu taaruf nag moom dafay mel ne moom moo ko tax a jóg, moom la bëgg a jàngale ci biir téere bi ngir nit ki man cee jariñu, xam li koy tax mu maneeg boroomam, waaye xamal ko li koy tee maneeg boroomam. Wasaaka boo bee nag mooy bu njëkk bee mu njëkk wax, yun sabu def na ko askan lil umumi jëm ci ak matale. Kama kaana, comme ni mu nekkee saa bii mooy bu mujj bii, xadintama askanoona ilal xusuusi jëm ci ak jagoo. Maanaam bu njëkk bi nga xam ne mooy tawxiid bi nga xam ne ñépp am nañ ko, mboolem ku gëm Yàlla rek am nga ko. Loolu la wax ne maanaam tawxiidu takallum bu njëkk bi nga xam ne mboolem ku gëm Yàlla rek dañuy jàpp ne am na ko, ki nga xam ne xam na ko am na ko, ki nga xam ne xamu ko moom it boo ko leeraloon mu daal di koy gëm comme ni nga xam ne noonu la ko kee xam gëmee. Waaye nag bu mujj bii moom dafa am rek ñenn ñoo xam ne ñoom la ko suñ borom subhaanahu wa taala jagleel.
Am na ñooñ da leen koo jagleel ci lu dul ñu cay sonn, waaye am na ñooñ it faaw bala ñu koo xam, maanaam jug def ci seen kem kàttan, def ci seen yitte, ndax it ab yitte la ak jihaad la joo xam ne ju réy la. Wa saaxibul umumi ma taxaddama kalaamuna fiihi kitaaban nudima. Wa saaxibul umumi, borom matale ga, maa mooy ba nga xam ne taxaddama jiitu woon na kalaamuna sunu wax fii ci moom kitaaban ci ab téere boo xam ne nudima wayaf na ko. Dafa wax ne tawxiid bi nga xam ne ñépp a ko amee, képp ku gëm Yàlla rek amee nga ko, loolu moom am na téere boo xam ne moom lañ ko jagleeloon, wayoon ca lépp loo xam ne moo ca aju. Waxu moom téere boobu allazi mooy ba nga xam ne nazaraho wesaroon na ko as-Sanusi, imaamu Sanusi, sibtu rasuli rabbina, kay satub yonenteb suñu borom ba alxudduusi, salla Yàlla na dolli tedd nga, wasallama te mu dolli ko wóolu al ilaahu buur ba, waradiya te mu gërëm alayhi ci moom, anhu walis ko adda kulli aradin li mu bépp gaar-gaar. Dafa wax ne téere boobu nga xam ne moom lañ wayoon tawxiid bii nga xam ne mooy tawxiidu takallum, te mooy bi mu njëkk a wax, mooy téere ba nga xam ne imaamu Sanusi, te mooy téere bii nga xam ne moom la ñuy wax Ummul Barahin, te kii di Abu Abdullah as-Sanusi yu defoon ko, ñu jëloon ko wayaat ko tuddee ko Mawaahibul Xuddus. Yaakaar naa ne téere bu leer la ci wàllu tawxiid, ci melo yi nga xam ne moo aju ci suñ borom subhaanahu wa taala, ya war ci moom ak ya jomb ci ñoom ci moom ak ya dagan ci moom. Naka noonu ba tey fi xaqi rusuli alayhim salaatu wassalaam. Kon du jar mu cay nekk di ca leeralaat ak di guddal. Amal la si daal ba nga xam ne nag mooy tawxiid bi nga xam ne awaa làq na alxusuusa ak jagoo, foofu moom maa mooy ba nga xam ne naati danañu dikke bi ci moom aydan ba tey xaw naa fii muntaziman muy aji wayu. Dafa wax ne tawxiid bi nga xam ne nag ñenn rek ñoo ko jagoo, ñenn rek ko amee, wala kaneen ku ko bëgg a amee faaw nga sonn ci def ci yitte, moom lañ bëgg a indi fii fas yéene koo way ngir nit ñi man cee jariñu. Wajadtuhu fekk naa ko nag xat sannafa mu taalif ca al axbaaru fóore ya fii ci moom dafaatira ay kaggu yoo xam ne laxaa ñeel na leen asraarun ay mbóot, maanaam ay sekkare. Ka sayxinaa ni ki sunu sëriñ ba al mujaddid kay aji yeesal diine alxazali, te mooy imaamul xazali Abul maamid. Kon ka sayxinaa ni ki sunu sëriñ ba al mujaddidi kay aji yeesal diine alxazali, te mooy imaamul xazali Abu Amid. Maa ngi jégglu ci njumte li, Abul maamid moom dàkkantale Cheikh Ahmadul Xadim la, Abu Amid moom nag mooy dàkkantalu imaamul Xasaali. Wam ni Ataillaahi ak Ibnu Ataillah zil maali kay boroomi kawe. Wasay xinaa ak sunu sëriñ ba alkuntiyu mooy Cheikh Sidil Muxtaar alkuntiyu zil anwaari kadi boroomi leer, xaw zil waraa kay xettali waa konu mbindeef yi, xut bi raa kay kuurub gënn ga almuxtaari kadi kuñ tànn. Wasay xinaa ak sunu sëriñ ba alxalifa Cheikh Muhammadul Xalifa doomi Cheikh Sidil Muxtaar moomu la, al muayyadi kadi kuñ dëgëral bil xaqi ci ak dëgg, min rabbil wara tukkee ci borom mbindeef yi Muhammadun te mooy Muhammad. Wasay xinaa ak sunu sëriñ ba ba tey al mufassiril quraani kay aji firi al quraan Muhammada mooy Muhammad al mansuubi kadi kuñ askanale lit daymaani ñeel xabila wala giir gi nga xam ne mooy ad daymaani. Wa xayrihim ak ñu dul ñoom minal masaayixi ci ay sëriñ al idaam ñu di way màgg. Jamaana Yàlla nañu boole allahu Yàlla bihim ak ñoom yowmal xiyaam ci bisub taxawaay ba. Dafa wax ne tawxiid boobu kat fekkoon naa ay kilifa ay boroomi xam-xam ñu taalifoon ci ay Téere yu baree baree bari yoo xam ne làq na ay secret. Ku mel ne imaamul Xasaali, ñëpp xam nañ ko, ak Ibnu Ataillah, Cheikh Sidil Muxtaar al Kuntiyu, Cheikh Muhammadul Xalifa mi doomam, ak Muhammadul Yadaali ad-Daymaani moom it, ak ñeneen ñu bokkut ak ñoom ci ay sëriñ yoo xam ne ay kilifa lañ, doon ay boroomi xam-xam, di boroomi daraja. Mu ñaan suñu borom subhaanahu wa taala dajale leen ak moom mii nga xam ne mooy taalif téere bi ak mboolem ñi ñu koy jàng ak ñi koy dégg, suñ borom dajale leen ca bisub taxawaay ba, maanaam boole leen njëggal ak yërmande. Lakinnama kutubuhum li tuuli sahida fiha jullu hadha al jiili. Lakinnama kutubuhum, waaye nag seeni téere, li tuuli ngir gudd ga, sahida dëddu na fiha ci moom jullu haazal jiili li ëpp ci gileeg maas. Maanaam ñoom nag téere yooyu xañ na gudd gëm gudd moo tax waa jamono ji dëddu ko, ndax nit ñi téere bu gudd léeg-léeg da leen di yokkatloo, da leen di tàyyalloo. Faxtartu, ma tànn nag man sëriñ bi, sastiaanatin, di boroomuk dimbali ko, bilwaali ca kilifa ga, nasmal lazi, waaye la nga xam ne nazarahoo wesaroon na ko al Yadaali, Muhammadul Yadaali ad-Daymaani, li jamhihi ngir ak booleem jamiama mbooleem la nga xam ne li salafi ñeel na way jiitu ya, bi kaw nihi ci ak nekkam xaatima tasawufi di mottili tasawuf. Dafa wax ne man kat sëriñ bi tànn naa way wi nga xam ne Muhammadul Yadaali ad-Daymaani, wala wesar wi nga xam ne Muhammadul Yadaali ad-Daymaani moo ko wesaroon, te mooy xaatimatu tasawuf. Man nag tànn naa ko, jël naa ko, waaye di ñaan suñ borom subhaanahu wa taala mu defal ma ci ndimbal, ndax ndimbalam mooy tax jaam bi mën a tàmbali mbir, waaye mooy tax it bu mën koo àggale. Ñaan naa ko mu dimbali ma ca ma mën a way téere boobu nga xam ne mooy xaatimatu tasawuf te Muhammadul Yadaali ad-Daymaani wesaroon ko, ndax it gis naa ne téere la boo xam ne ëmm na mboolem la nga xam ne mooy gaa yi jiitu woon andi nañ ko ci biir tasawuf. Téere boobu làmboo na ko ba làmboo yeneen nit yoo xam ne téere yooyu làmboowuñ ko. Moo tax ma jàpp ne comme ëmb na lépp tasawuf, jël ko wayaat ko tuddee ko Masaalikul Jinaan dana doon li nga xam ne mooy gën, ndax way wi it léeg-léegi mooy gën a neex a mokkal te mooy gën a neex a it takk, ndax mokkal moom boo ko xasee ba def rek boole ko dégg ko, yaakaar naa du yomb ba fàtte. Léeg-léegi nag wesar mooy gën a neex a dégg. Kon téere boobu nga xam ne mooy xaatimatu tasawuf, nañ xam ne kon moom la sëriñ bi nara way ci téere bi nga xam ne mooy Masaalikul Jinaan, moom lay wayaat tuddee ko Masaalikul Jinaan. Kon mooy xaatimatu tasawuf, waaye it mooy mottali fii nga xam ne moom mooy darsu bi. Kon danañ mën a yemani foofu insha allahu rabbi ba beneen yoon insha allah. Allamana allahu wa iyaakum ilma tuqaa wal amal saalih.